Doon ci àdduna ak àllaaxira mooy ku nekk ci ñun am jàmm, ku nekk ci ñun diine mucc, ku nekk ci ñun ab deram mucc, ku nekk ci ñun alalam mucc. Moo tax ci yi ñu mujjoon a fàttalante ak yéen, ñu xuusoon lool ci yooyu ba eggoon ci di waxtaan importance bi kilifa am ci société, nan la war a taxawe ak kan moo war a nekk kilifa. Loolu yi nag tomb boobu dañuy yóbbu tey ñu continuer ba egg tudd ci ñaareel bi nga xam ne wax nañ ne kilifa waroon na ko am, te muy lu ñu tudde al adl, maandute. Nga xam ne société bu mu amul jàmm du fa mën a am, te société bu jàmm amul du ñu mën a am développement, du ñu mën a topp seen diine nam ware, ndax yooyu yépp pour mu mën a am dafay basé wu ci diine. Maandute nag suñ ko waxee du ñu jublu rekk ne day dellu ci ñi ñuy tuddee jiitu réew wala àttekat wala yu demee noonu, waaye société bi yépp ñoom la maandute googu noonu di concerné, ku nekk ci ñun war koo def. Waaye nag am ñu ci war a jiitu, am tamit ñoo xam ne ñoo gën a yey ci ne bu ñu maandoo société bi yépp dinañu mën a jaar ci nekk ci jàmm. Ndax yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam, ni ngeen xamee histoire am ak Suleymaan mu yaatu lool ci seen atte boobu doxoon ci seen diggante ñeen ñoom ñaar, ak ba Daawuda alayhi salaam am ñeneen ñu ñëwoon ci ñoom am luñ ko doon atteloo, mu mel ni am na nu mu ca doxe la te nekk ab yonent. Dañu mën a wax ne Yàlla daf ko dànkaafu ne ko: yaa Daawud, inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna annaasi bil xaq. Yow Daawuda day, dama la def man Yàlla nga nekk sama représentant ci kaw suuf. Yow Daawuda yi, man dama la def nga nekk li ma waroon a def ci kaw suuf nga di ma ko defal ci fi ma la yemale. Waaye nag loolee yépp li ma ci gën a ñor mooy del atte ci dëgg, del atte ci ak maandute, ku nekk lu mu am ci àq rek nanga ko ko jox, yow Daawuda. Waaye bu yemoon foofu rek nga mën a wax ne xëy na sax mu neex, waaye daf ci yokk lu am solo. Mu ne: wala tatabi hawa fa yudillaka an sabilillahi, bul topp mukk nag sa bànneex. Nga xam ne kon li nga ci dégge mooy ndeke kii àtte li ko mën a xañ ak maandute, mën na ci topp bànneexam, mën na ci topp mere ki nga xam ne moom la war a àtte, mën na ci topp yeneen ak yeneen, ba tax nag mu bàyyi fa nga xam ne moom la waroon a jaar ci dëgg, ba tax mu bàyyi la nga xam ne moom la waroon a jaar ci ku nekk mu jox la àqam. Yàlla nag nee na loolu day soo ko defee, inna alladina yuddiluuna an sabilillahi lahum adabun shadid. Ñi nga xam ne nag dañu topp seen bànneex, wala dañu topp ak xamante, wala dañu topp mere guñ mere nit ba tax ñu atte nu ñu warta atte, Yàlla nee na ah ñooñu day sa dëgg-dëgg nañu xam ne seen kër wal iyaasu billah ëllëg moom mooy fa nga xam ne moom mooy safaan ba te mooy safaan. Kon nañ ci bàyyi xel. Waaye ba tey boo demee ci alquranul karim di la wax importance bi maanute am, Yàlla daf ciy soññee jamono ju nekk. Ndax wax nañ ci alquran ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha, waaye nag wa ida xakamtum bayna annaas an taxkumu bil adli. Ku nekk ci yéen da ngeen fexe ba ngeen maandu ci seen diggante, ci yéen ñi àtte wala sax ci yéen nit ñi, na ngeen am ak maandute bu baax a baax. Ku ci nekk na ngeen ko jox ak xam ci maandute. Soo leen di àtte nit ñi it na ngeen ko def ci maandute bu baax a baax, ndax loolee day Yàlla moo ko digle, te Yàlla nag lu mu digle ku def contraire ba xam nga la la cay xaar ëllëg, wala yaasu billah, te mooy dumay Yàlla suñu borom. Loolu yi nag soo ko waxee day mel ni ñi ëpp ci ñun mën nañu xalaat ne dafa jëm ci àttekat bi kese, waaye déedéet. Même su fekkente ne tamit wax la, xataa ba ci man mii taxaw sax di wax li may wax, naa ci ànd te ak naa ci ànd ak maandu. Moo tax Yàlla ne wa ida qultum faadilu, boo leen di wax sax na ngeen maandu. Waaye nag wal yaktum baynakum kaatibum bil adli, ba tey sax ci bind bi soo leen di bind na ngeen ci ànd ak maandu. Man mii nga xam ne maa nekk ci taxaw di wax ci loo xam ne ñu ngi may déglu ci kàddu lislaam, bu ma def li wolof di wax ne dàq ginaar waxaale soxla, li may wax naa ko wax rek te Yàlla tax, te naa ci ànd ak maandu. Waaye tamit ki nga xam ne moom la ñuy woowee, mën nga ko tuddee journaliste, Mën nga ko tudde leneen, waxkat bu mën a doon, nee na ko li ngay wax nang ci maandu. Te it information boo am, balaa nga koy jàllale, na la wóor ba xam dëgg la wala du dëgg. Ndax Yàlla wax nañu ci Alquran ne in jaakum faasiqun bi nabayin fa tabayyanu. Bu fekkee andil nañ leen xibaar, balaa ngeen koy jaarale ci ab rajo mu war a wër àdduna bi yépp, balaa ngeen koy jaarale ci télé mu war a wër àdduna bi yépp, balaa ngeen koy jaarale ci site internet mu war a wër àdduna bi yépp, te mu wóor leen ne mënoo leen a wëraat foofu yépp di wax ne li ñu waxoon du dëgg. Yàlla nee na balaa ngeen di jàllale loolu lii, na ngeen ko nag settantal settantal ba xam dëgg la wala du dëgg. Te su nekkee dëgg la sax, ndax concerné la leen, ndax war ngeen ko wax wala déet. Yàlla nee na balaa ngeen di tuumaal nit góor jigéen, moo xam day way, moo xam day bëri ak lu mu mënti def, balaa ngeen koy tuumaal góor jigéen, balaa ngeen di tuumaal nit njaalokat, balaa ngeen di tuumaal nit sàcc, balaa ngeen di tuumaal nit yeneen yu mu mënti doon, Yàlla nee na na ngeen ko xool nag, segg ko, segg ko, segg ko ba xam ki leen jox information bi lim leen wax dëgg la wala du dëgg. Ndax su dul dëgg de, di ngeen def loo xam ne di ngeen ci ànd ak rëccu gu mota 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 mot goo xam ne day tàmbalee fii ci àdduna jëm ca ëllëg yowmal xiyam. Ndax Yàlla mën nga def lu lépp daanaka ci àdduna mu baal la, waaye nag ba mu des blessé ab jaamam. Kon ndeke loolu ñun ñiy wax ci kàddu diine war nañ ci bàyyi xel, waaye ñi ñuy woowee ay taskatu xibaar ak ñi ñuy woowee leneen, toog ci sa télé lu leen neex rek nga wax ko ci deru jàmbur te amul benn yoon droit de réponse, ca dëgg-dëgg yaa ngi def loo xam ne soo xamoon conséquences yi ci nekk di nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye ba tey ci bind, moo xam bor ngeen di bind, moo xam ab journal ba tey ngeen di bind, moo xam loo leen mën ci bind, moo xam ab procureur la buy def réquisitoire ak leneen lu mu mënti doon, loo mënti bind, ordonnance de renvoi booy def ak leneen loo mënti def, Yàlla nee na ca dëgg-dëgg boo koy def nang ci ànd ak maandute. Ndax yaa ngi def loo xam ne kat yaa ngi jàpp ne kenn gisu la, yaa ngi jàpp ne yaa ngi neexal ab président, yaa ngi jàpp ne yaa ngi neexal ab ministre, yaa ngi jàpp ne yaa ngi neexal keneen, waaye loolee ngeen di def, loolee ngay def, na nga xam ne sa kër ëllëg yowmal xiyaam mooy nekk safaan ba, te mooy safara su fekkee loolu nga doon tax def tegoo ko ci dëgg. Kon loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax. Moo tax wal yaktub baynakum kaatibun, waaye nag bil adli. Kon loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax suñu diggante ak suñu borom bu baax a baax. Dina tax ñu mën a am jàmm, dina mën a tax ñu am salaam bu baax a baax. Ndax lu bari dama leen di wax ne Yàlla mën nga wax ne yow buur nga, maanaam yow comme Firawna ni mu defoon ne ana rabbukumul aala, man maay buur bi gën a kawe, mën nga ko wax Yàlla nangu, mën nga def lu nekk Yàlla nangu, waaye nag bu desee lu dul atte ci lu dul dëgg, Yàlla danaan la loolu moom duma la ko bàyyee mukk, damay nag intervenir te xam ne sañoo atte ci loo xam ne du dëgg. Kon nañu bàyyi xel loolu suñu diggante ak ñi ñu jiite, nañu bàyyi xel loolu suñu diggante ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel, ak ci domaine bu mu mënti doon nag, na nga bàyyi loolu xel sa diggante ak sa borom bu baax a baax. Waaye bul fàtte ne li ma la junj léegi, amul benn dëkk bu mën a am jàmm lu dul ne dañu teg li ñoo tuddee àtte, lu dul ne dañoo indi li ñoo tuddee maandute gu leer a leer a leer a leer ngir dëkk boobu mën a am jàmm. Waaye lu dul loolu rek, fu jàmm xëyut du fa mën a gont ci njàngaleem islam. Ndax ay dëkk sax Yàlla dina leen alak ci lan? Ñàkk a àtte dëgg. Ay dëkk Yàlla dina leen alak ci lan? Ngir ñàkk a maande. Kon nag watilkal xuraa ahlaknaahum lama zalamu. Kon ca dëgg-dëgg nañu bàyyi loolu xel suñu diggante ak suñu borom, nañu bàyyi loolu xel suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite. Te it maandute googu ma tudd lu baree baree bari, li ma la wax léegi, bul jàpp ne rek dañ ko war a def ci ñaar ñu ñëw ci tribunaux yi ñu war leen a atte, wala ñaar ñu dem ci imam bi mu war leen a atte ci lislaam. Déedéet, waaye Yàlla daf ñu sant ne économie bi ma leen boole na ngeen ci am ak maandute gu mat sëkk sëkk sëkk, ba boo bis boo leen amee budget, bu leen jël seen soxna yi, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite askan wi ngeen jiite, ñoom suñu seeni soxna suñu bëggee am doom, ngeen daggal leen bee ñu dem bitim réew am doom ci jàmm ak salaam te duñu am benn problème. Pendant ce temps, ci budget boobu ngeen xam ne yéen ñëpp yéen a ko bokk, ngeen defal ci loolu seen njaboot. Am na ñoo xam ne bu ñu bëggee am doom ci ay saret lañ leen di teg. Am na ñoo xam ne bu ñu bëggee am doom du ñu am benn sage-femme, du ñu am benn nit bu leen mën a assister. Ndax lan? Ni ngeen waroon a séddalee budget bi nga xamante ne ñépp a ko bokk ci société bi ngeen nekk, da ngeen koo defee nu leen neex. Yàlla nee na Yéen a ngi jàpp ne loolu ngeen def da ngeen ko def ak jàmm ak salaam, te ku ci wax ngeen créer ko problème, moo xam da ngeen koy tëj ci kaso yi, moo xam da ngeen koy fitnaal, moo xam loo leen ci mën a def. Yàlla nee na am ngeen ci droit, waaye bis dina ñëw décret bi ngeen yoroon ma daal di koy nocc, dootoo leen ko am. Bis dina ñëw dootoo leen présider ci conseil des ministres. Bis dina ñëw sama yoo nekkatu ci la ngeen doonoon ci àdduna, waaye li ma ñor nag mooy li ngeen fonction yi ngeen occupé woon, ndax yéen a ngeen ko doon teg ci dëgg wala déet. Kon nañu maandu suñu diggante ak ñi ñu jiite, nañu maandu suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla booleel. Te loolu nag bu leen jàpp mukk ne dafa concerné ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu àdduna rek, déedéet, ñépp la concerné, mooy rawatina ki nga xam ne moom moo nekk ci diine. Parce que ki nekk ci diine fi mu taxaw di wax nee na moom moo fa représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon saa yu jengee rek tuumaal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa yu jengee rek waxal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dëgg. Te yonent bi nee na woon képp ku ko waxal lu dul dëgg sa kër ëllëg yawmal xiyaam moom mooy safara. Kon yaa xam ab xalifa général nga ak koo mën a doon ak foo bokk ak noo ko mën a doone, yaa xam ab borom dëkk nga, yaa xam imaam nga, yaa xam kuy bayaan nga, yaa xam ak loo mën a doon, saa yoo waxee loo xam ne dëppoo wut ak na ko Yàlla bëgge te nga ko teg sa intérêt, na nga xam ne am nga lay wu mag sa diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ngay egg sa diggante ak sa borom ca la ngeen war a layoo. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que ab société pour mu nekk ci jàmm, ab société pour mu nekk ci jàmm, dañoo def li ñu Yàlla digal. Te Yàlla li ñu digal moom mooy ki àqam doon 5 ci budget bi ñu bokk na nga ko ko jox, ki àqam doon 10 dërëm na nga ko ko jox, ki àqam doon 100 na nga ko ko jox. Waaye bul jël ki nga xam ne àqam 5 la woon nga jox ko 2 dërëm, ki nga xam ne àqam 10 la woon nga jox ko 5, li ci des nag yow nga aaki moo ko ak sa njaboot. Na nga xam ne bu boobaa yaa ngi lekk riba, te ñi nga xam ne ñooy lekkkatu riba yi fii ci àdduna nañu xam ne ëllëg yawmal xiyaam Yàlla nee na seen kër moom mooy safara. Loolu nag kenn ci ñun waxu ko lu dul alquranul karim moom moo ko wax. Day mel ni nag yii dafay naqaree wax lu baree bari, parce que jumaa yoo taxaw rek di xutba am nañu farfee ci politique, am nañu farfale ci maanaam politique, ku ci nekk am na domaine bu far. Waaye ki nga xam ne moom moo taxaw di wax ngir Yàlla rek tax, ki nga xam ne moom mooy wax te nee na lislaam lay waxal, yoonam warut a nekk ci loolu. Même su fekkente ne sax waajuram moom moo nekkoon njiitu nit ñi te ni muy doxalee jaarut yoon, daf ko war a défier ci loolu, wax ko li nga xam ne moom la Yàlla suñu borom bëgg. Ndax Yàlla nee na maa ngi leen di digal ak maanute, ndax man Yàlla day dama bëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy maandu. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kon ndeke nit ki su fekkee bëgg na Yàlla bëgg ko, su fekkente ne bëgg na Yàlla boole ko ci ay xaritam, su fekkee bëgg na Yàlla boole ko ci ñi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam amul lu mu leen di laaj lu dul ñëw leen dugg ajjana bi xayri xisaabin. Kon nee na nañuy ànd ak maandute ci li nga xamante ne moom la ñuy àtte seen diggante ak nit ñi, ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy àtte seen diggante ak ñi nga xam ne moom la ñu jiite. Tey li ñu Yàlla wërsëgale ñun ñëpp xam nañ ne suñ ko tegoon ci yoon, amul kenn ci nit ñi ci ñun ci réew mi ñu dëkk koo xam ne di nga sonn ci dépasse, di nga sonn ci problème say doom fu ñu jànge, di nga wër, doo wër benn yoon gàddu ordonnance di ci sàkku ndimbal. Ndax su fekkoon li ñu Yàlla wërsëgale lépp jaar na ci yoon, ku bëgg a faju di nga faju, ku bëgg a tukki di nga bëgg a tukki, foo bëgg a dem di nga fa bëgg a dem. Li tax ñu gën a taxaw ci xutba ci loolu, dama mos a jóge fii di dem ci ab dëkk bu sori boo xam ne kenn ñu bari ci yéen mën naa am xam nañ ko ci dëkk yi nekk biir Saalum. Am lu ma fa doon toppatoo ci, ma gis dëkk bu ñuy daw, dëkk bu baree bari bu sori, ay nit yu bari, mais may ñuy daw ba si kanam ma laaj ci dawal na ko wax bu jigéen tolloo diggante fii fan lay fajoo? Mu ne ma ah ñun de tàmm nañ ko. Nga xam ne ñoom dem nañ ba jàpp ne sax société bi ñu bokk warlu li leen dara. Dem nañ ba jàpp ne ay bérébu fajukaay yi, maanaam ay sage-femme yi leen war a taxaw ak yeneen, jàpp nañ sax ne ñoom loolu dëkk bi warlu leen ko. Te axa kay force la waroon a doon ñu defal leen ko. Waaye lim ma tontu mooy ñun dey lii tàmm nañ ko. Te it ci ñi leen jiite li ma wax léegi, ñoom ñëpp ñi si ëpp seen soxna yi buñ bëggee am doom ñu ngay dem ca bitim réew. Loola nag dina neex lool fii ci àdduna, waaye nag kenn ci ñun du jéggi benn benn jéego ëllëg yomal xam lu dul ne Yàlla dina ko laaj ci loolu. Ki nga xam ne moo waroon defar loolu te defu ko, Yàlla dina ko laaj. Ki ci waroon a wax te waxu ci ak lu ko ci mën a tee wax, ëllëg yomal xam Yàlla dina ko laaj loolu. Kon loolu te ak maandute goo xam ne war nañu dox suñu diggante bu baax a baax. Te maandu Dafa am ay njariñ yu baree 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 bare yu ci nekk, ndax xam ngeen ne dina am bis boo xam ne nit ñi seen maanaam tàngoor wi ñuy nekk dafay tar ba ku ci nekk di lap ci saw ñaq, ba ñenn ñi sax nee nañ di wax malaaka yi ne ndax sa boroom du ma yóbbu safara ndax metti taraay bi ñu nekk. Nga xam ne nee nañ foofa keruk aras moom mooy am, ak keruk sarax, ak ker gi nga xam ne mooy liwaawul xamdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam. Waaye am na ñoo xam ne booba Yàllaa leen di keral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox ndombal tànk, bu dee ci wàllu diine, bu dee ci wàllu àdduna, te ñu maandu ci maandu gu mat sëkk, bu ñu demee ba ëllëg yowmal xiyaam dinañu nekk ci wetu ndeyjooru Yàlla suñu borom, ci ni nga ko mën a jàngalee, ci jàngaleen boo xam ne nit ñi dinañ ko mën a dégg. Ci wetu ndeyjoor googu muy nekk, Yàlla def leen di keral ker goo xam ne ker gu spécial la ci ñoom, day mel ni sooroor moo leen di tiim, sooroor boo xam ne leer la goo xam ne day mel ni boo ko doon misaal ci àdduna, Yàlla daf koy def ay climatiseurs yoo xam ne ci dernier degré lay doon, ñu nekk ci ker gu sedd guyu ak bànneex boo xam ne duñu yëg tàngoor wañ nekkee. Te loolu li leen koy may moom mooy maandute giñ nekkoon ci li leen Yàlla joxoon ci kaddu ci wàllu diine, maandute giñ nekk ci li leen Yàlla joxoon ci kaddu ci wàllu àdduna. Kon yooyu yëpp ñun jullit ñi, ñun doomi aadama yi, kum mën a doon ci ñun, fexeel ba am maandute bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la Yàlla jox. Ma daanele ci li ma tàmbale woon, mooy ñu sàmm suñuy nopp, sàmm suñuy làmmiñ bu baax a baax a baax ci li ñuy déglu ak li ñuy wax. Ndax ku nekk ci ñun boo xëyee ñàkkul di nga taal ab rajo ne da ngay déglu xibaar, ñu jox la xibaar boo xam ne mën naa am dañ koy def ci bàyyi jàmbur, mën naa am ci yaayi jàmbur lañ koy def, mën naa am dañ koy def ci nijaayi jàmbur. Te ki toog ci rajoom di ko def, loolu yi muy wax mën naa am moo ngi ci baayam te waxu ko. Te li doon maandute gi mooy bu fekkee daf ko wax ci bàyyi jàmbur, bu nekkee ci baayam mu wax ko, ñoom ñaar ñu tolloo ci maandute. Waaye saa yu fekkente ne xibaar bi ak lu mu mën a doon moo ngi koy wax ci bàyyi jàmbur, te bu def koy baayam du ko wax rek, kooku kenn waru koo déglu, ndax fenkat la, ñu baal ma ci waxin li. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu doon wax nit ñi di leen ko aaye, même bu daloon ci ñi nga xam ne ñoo ko meññ ci cosaan it, noonu la leen koy waxee. Kon nañu bàyyi xel bu baax ñun ñiy déglu nag, ak lu ñu mën a déglu, moo xam dañu ko wax ci kilifa diine, moo xam dañu ko wax ci kilifa àdduna, moo xam kuñ ñu ko mën a wax, ñu déglu ko rek daal di koy gëm, tàmbale nag di ko waxtaane, di yekk nit ñu lu mel ni xeme. Nañu bàyyi xel ne ñoo ngi jël safara di ko lekkal suñu bopp, te ëllëg yomal xam dinañ ko lijjante ak Yàlla. Ndax bi may tàmbali nee naa leen Yàlla nee na suñ leen indilee xibaar, balaa ngeen ciy wax na ngeen ko wóorlu ndax dëgg la wala du dëgg. Su dee dëgg la, ngeen xool ndax yéen war ngeen cee yëy yàbbi wala déet. Ndax julli yii ñuy def ak yépp, bu baaxee bu baaxul, tardé lu ñu ëllëg. Li ñuy tardeel ëllëg mooy suñu diggante. Déglu woon nga xibaar, wax ci lu nekk, Yàlla ne la waaw, yow yaa taaloon ab rajo déglu xibaar, ku la waxoon ne dëgg la, nga ne ko ah man de dama koo déggoon rek. Mu ne lan moo tax jéemoo woon ko wóorlu balaa nga ci yàq deru nit? Nga ne ko ah man de loolu xaw ma ci woon dara. Mun la fii loolu amu fi, ku nekk li nga fi indi laa lay fay. Man jaa bil hasana fa lahu asru amsaaliha, ku fi indi benn bu rafet dama lay fay fukkam. Waaye nag Yàlla suñu borom dellu waxaat ne man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu rafet nag boppam, waaye nag fa wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalaami lil abidi. Kon foo leen mën a far ci politique, foo leen mën a far ci wàllu diine, lu ñu leen mën a jox ci information, nu leen neex mën ngeen relater information bi di ci wax lu leen neex. Waaye nag bu leen fàtte ne raqib atiid ñu ngi bind araf par araf te duñ bàyyi lenn. Te bu ñu ñëwee ku ci nekk wa kulluhumu aatihi yawmal qiyamati farda. Man mii sax ba ma tàmbalee ba léegi li may wax, Yàlla dina wéet ak man ba ma jàpp ne man kese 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 la bindoon. Kon maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, xam ne jamono yàqu na, ñu ngi yàq ay doomi jàmbur, ñu ngi yàq ay bàyyi jàmbur, te dara waralu ko lu dul alali àdduna. Kon in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Yàlla nee na na ngeen ko wóorlu, settantal ko bu baax bala ngeen cee wax loo xam ne ëllëg yowmal xiyaam di ngeen ko rëccu. Te rëccu nag mën na am fii nga wax ak waa ji mu porte la plainte ak lu mën a doon, ngeen négocier wala nga am ay avocat bañ ba maanaam ngeen teg ko ci suuf. Waaye foofu ëllëg yowmal xiyaam dara loolu amu fa. Àq ji da nga ko koy jox ba mu sëkk. Te Sëñ Tuubaa jàngal na leen ci Jawharu Nafis ne su fekkente ne nit ki da nga ko yoreel àq, jaamu Yàlla yu baax yi nga yoroon la ñuy jël di ko jox, di ko jox, di ko jox, di ko jox ba say jaamu Yàlla jeex. Su fekkee àq ja jeexul, ñu jël yu bon yi mu defoon yépp ci àddunaam. Imagine nag koo xam ne Naan sàngara ak yeneen ya ci aju moom mooy mbiram xëy na ci wàllu àdduna. Yow nga xëy deram guddeeg bëccëg, waaye yaa ngi julli guddi, yaa ngi julli bëccëg, yaa ngi woor. Coono boobu nga nekk woon, lu baax lépp Yàlla jël ko jox ko ko ba mu jeex takk takk takk. Yu bonam yooyee nga doon ŋàññi fii ci àdduna, Yàlla suñ borom jël yu bonam yooyu yépp jox la ko. Loolu la Sëñ Tuubaa tudde, moom mooy li ñuy tudde almufallasuun, mooy ñi nga xam dañ leen di sisir, dañuy liggéey ba doon ay milliardaires, Yàlla nangu loolee yépp jox ko ki doon nelaw guddi ak bëccëg. Kon maa ngi leen di dénk, dénk sama bopp, ñoo xam ne jamono yàqu na, waaye ab julli du relaté mukk information bu ko wóorul. Julli du débat ci mukk ci lu ko leerul. Même su la nit ñi dee laaj nga ne xaw ma ci dara sax, ñu jàpp ne da ngaa ñàkk kersa. Waaw, baax na, ndax ñàkk kersa fii ci àdduna moo gën du may ëllëg yawmal xiyaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.